Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala al afwa wal ghufran. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan njéggal ak jàppandal. Baaxeewaat nañu ñu dellu siwaat ci suñu bind ànd ak Qur'anul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suratul Baqara, ñu taxawoon ci aaya 78, ñuy dooree 79. Alqaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hasbuk. Naam, ñu ngi tënkoon ci lu Borom bi subhanahu wa taala joxoñ ngir ñu dégg dëgg-dëgg li jàll ak fi ñu jëm. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Waxoon nañu ne am na ci ñoom ñu ferul ijj, manuñu bind, xej na yaakaar rek ak nattable. Mu toftale ci beneen luy xaw a safaanoo ak loolu. Kon mu wone ne ñam ñuy waxal xaaj na leen ñaari xaaj: al ulama wal ummiyun, mooy ñi xam ak ñi xamul, te ñu bokk jëmuwaay. Ndaxte ña xam suñu dëngee rek, ña xamul taba, ña xamul ñoom dañuy nekk aji toppe. Kon feruñ ijj, mu tëkkun ñi ne mu ñu ngi bind. Kon loolu laay wone, ña ferul ijj dañuy wax lu ñu xamul, ñi fer ijj dañuy wax caay-caay. Kon ñaar ñooñu la boole, mu ne ñu fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim. Boo settantalee wax ji, kalimatu wayl la muy wone mooy al azab wal halaka. Kaddu la goo xam ne mbugal ak toroxtaande lay joxoñ ci kiñ ko jëmale. Mu ngi mel ni nit wax rek nga ne ko yàlla na nga torox.
Wala kooku day moom torox na. Moo tax mu ne fa waylun, kon toroxtaande ak alkande, lilladina, topp na ña nga xam ne, yaktubuuna, ñu ngi bind, alkitaaba, ay téere mbaa ay brochure mbaa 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 mbaa, almuhim ñu ngi bind te ñale feriñu ijj. Kon ñii mooy boroom xam-xam ya, ñale ñooy aji toppe ya. Comme ñoom dañuy bind bi aydihim, ci seeni loxo. Hada taakid, ndaxte bind moom loxo lañ koy defee ci li ñu xam aadatan. Waaye boo see bi aydihim mooy ci seeni loxo bi, maanaa seeni coobare. Ñoom la ñu def xam nañu ko, ñoo ko tey, dañ koo coobare woo. Ñan ñoo doon bind? Banu Israil. Lan lañ doon bind? Abatil, mooy ay caaxaan. Ni nga xam ne léegi danga koy gis ci bindkat yi, ñii bind ay téere, ñii bind ay brochure, ñii bind ay affichage, ñii ñii ñii, bu ci nekk nag daa am lu muy wone. Bu ci ne rek daa am loo xam ne da koy wone. Kon borom bi tëkku na leen ci mbugal, saxal na ne ñu ngi bind, saxal na ne li ñuy bindee mooy seeni loxo. Kon feddileku na. Lan mooy jubluwaay bind bi nag? Mu ne summa yaquluuna haada min indillah. Bu ñu bindee ba pare, ñu wax aji toppee ya, haada, lii ñu bind nii, min indillah, Yàllaa ko wax, lii ci Yàlla la jóge, kii mbiru Yàlla. Kon seeni mbir la ñuy def ba pare askanalee ko borom bi subhanahu wa taala. Kon waxal nañu seeni jubluwaay. Bu ñu bindee ba pare, ndëgër laay la ñuy bind mooy dañuy woon ne borom bee ci ànd, ndaxte ci borom bi la jóge. Imma mu nekk Tawra boo xam ne dañ koo changé, wala mu nekk seen waxi bopp yoo xam ne dañuy wax ne Yàllaa ma déey, Yàllaa ma won, Yàllaa ma woo. Yooyu yëpp lu muy wone mooy min indillah. Wala niñ koy déggee ci jamono, man xam-xam bi ma yore direct la ci Yàlla, ilmu ladunni, xam-xam boo xam ne direct la ci borom bi subhanahu wa taala. Wala mu ne dañ maa sol. Kan moo la xamal? Kan moo la sol? Kan moo la won? Nga ne Allah. Kon askanale nañ ko borom bi subhanahu wa taala, min indillah. Lu tax jëf jooju ñu koy def? Li yashtaru bihi thamanan qalila, ngir aduna. Li yashtaru, jënd la wax, jënd. Kon jënd fii bi maanaa ixtiyaar, ngir ñu tànn, ñu am ci ab njëg, ñu am ci ak koom, ñu am ci ab considération. Borom bi ne nag de saman, njëg la, waaye qalil, dafa tuuti. Mu ne njëg boobu ñu ci yaakaar dafa tuuti. Ndax dafa tuuti ci ñoom? Déedéet, dafa tuuti ci liñ ko weccee ak fim leen jëme. Yàlla wax, Yàlla waxul. Yàlla ma won, wonu la. Yàlla ma sant, santu la. Lii téere Yàlla la, du téere Yàlla. Waaye nit ñi ñoom dañ lay considérer, di la jox, di la déglu. Borom bi ne boo xamoon day musiba bi ni kon da ngay yëg ne lii lu tuuti la, lii du dara. Samanan qalila, lu tuuti la, du dara. Mooy jaay sa diine. La nga joxe moo ëpp la nga jël, ndaxte la nga joxe du jeex, la nga jël day jeex. La nga joxe kenn xamul valeur am nu mu toll, li nga joxe daa amul, li nga jël yow daa amul valeur. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ca aaya ya ca gannaaw Ba muy leeral anam ya, mu ne ñooñoo jël njub joxe ko, jël ndëngte. Dañoo jël njub joxe, jël ndëngte. Borom bi toftale ci ne fa waylun lahum, fa waylun lahum. Mu ne ñii day mbugal ñeel na leen. Lu tax? Mu ne mimma kasabat aydihim, li seen loxo def. Lan la loxo def? Alkitaaba. Li seen loxo def, loxo bi lu mu def? Bind. Lan la bind? Lu dul dëgg, lu dul dëgg. Mbokk yi, demal ci réseaux sociaux yi nga xool musiba bi ñuy bind. Xeyal xool journaux yi nga xool musiba yi ñuy titré. Léeg-léeg demal ci téere yi, xool benn téere rek, sujet biñ ciy def rek, boo ko jëlee doo fa fekk tous, wala nga gis fa wax joo xam ne fondewul ci dara. Kan moo la forcé na nga ko bind? Sa loxo nga ko bindee, yaa ko confirmé. Borom bi subhanahu wa taala mu ne musiba dal na la, ndaxte loolu jafe-jafe bu yombuta jeex ci àdduna la, ndaxte da ngay faatu bàyyi ko fi, fekk ay junni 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 jëloon nañu ko, ñoom ñu wéy ca loola. Amaan na yow tuub nga, amaan na, amaan na nga faatu, nga wéy di lor nit ñi, di leen réeral, di leen def loo bokkaale, di leen def loo bidaa, fekk yow yaa ko bindoon yow. Kon yooyu nit ki na ciy bàyyi xel. Boo jëlee sa xalimba, xelaatal dëgg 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 li ngay bind, ndaxte danga ko fii bàyyi. Wal aks afdal, safaan ba nag moo gën. Boo jëlee sa xalimba, bind lu baax, bind lu leer, bind luy gindi, luy defar, luy dajale, boo fi jógee itam yaa ngi wéy di jubal nit ñi. Kon bind danger dëgg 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 moo ci ne. Kon nañu bàyyi xel ci anam boobu. Borom bi ne wa waylun lahum mimma yaksibuun. Benn aaya, Yàlla ñaanal na kii mbugal ñetti yoon. Ñetti yoon mu ngi lay ñaanal mbugal. Bu njëkk bi, fa waylun lilladina yaktubuun. Ñaareel bi, fa waylun lahum mimma kasabat. Ñeenteel bi, wa waylun lahum mimma yaksibuun. Fale yaktubuun, yaksibuun. La ko yóbbee ci bind bi, mu ne toroxtaande la. Bind bi ci boppam nga bàyyi ko fi, la muy yàq toroxtaande la. Ba nga bindee, la nga jublu woon, la nga ca jël jëriñoo ko, toroxtaande la. Xelaat bi, yéene bi toroxtaande la. Jëmmal la nga def toroxtaande la. Revient bi jóge ca loola toroxtaande la. Kon kooku ni muy def texe? Man haula? Al yahud, al yahud. Kon nit ki na dal di bàyyi xel. Borom bi di ko nettali, mais ngir ñun ñu natt ci suñu bopp, nga moytu loola. Aaya bi am nañu ci sukkandiku xaraamal listixaar, xaraamal ko sëriñtu, parce que kii sëriñtu boo ñëwee ci Yàlla la lay wax, Yàlla la lay wax. Bu dee kudul kooku nag, ñooñu la ñuy tuddee as-sahara wala al-kahana, ñi nga xam ne ñooy ay buxaaba lañu. Ndaxte ki toog di bind, di def ay xaatim, di def nangam, kenn du ko wax buxaaba. Mais ki samp ak béjjinam di def nangam, kooku la ñuy wax buxaaba wala njabarkat. Kooku mbiram leer na naññ ci Alquranul Karim. Mais kii nga xam ne jàpp na boppam sëriñ, moom day bind ay téere, day joxe ay saafara, day def nangam ak nangam. Kii ak aaya bi mooy problème, ndaxte kenn santu la ko. Yàlla waxu la fenn bindal. Yàlla bu nee bind rek, lam cay teg déedéet.
Ci wàllug anam boobu lay wax, wàllug faj ak wàllug nangam. Wàllug faj, Yàlla qul la lay wax, qul, waxal, qul, qul a'uuz, loolu la lay dal di wax. Wala auzu bi kalimatillahi tammat. Kon wax la la wax, wax. Ñun ummatu Muhammad mocc lañ ñu wax, waxuñ ñu bind. Kon boo bindee rek am nga problème. Am ñu jàpp aaya bii moom da koo réglé, parce que ñamuy waxee nañ ko defee woon, fii itam lu mel noonu mu ngi am, kon daganut. Loo mën a bind nag ci wàllu boobu daganut. Waaye ci salafu saalih am ñu ne déedéet, am na ci yu dagan. Li dagan mooy alquran. Quran bindu ko, naan ko, takk ko, am na ci salaf ñu ne dagan na. Waaye dëppoo nañ ci benn anam moom, def ko métier moom daganu, def ko métier moom daganu. Ñi ne dagan na, dugal nañ ci condition yu bari lool, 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 lool. Condition bi ci gën a jafe mooy laab. Laab, parce que bu dee alquranul karim, charte ba mooy laab. Ñeneen ñi tere, ñu ne looloo gën a mucc ayib, bu ko jege, bu ko def, boo ko bindee noo koy sangoo, fan nga koy sangoo, ban situation nga ne, bu dee danga koo takk it naka, est-ce que doo ko takk sa xel ne ca? Te loolu day doon shirk, parce que boo ko takkee nga ne Quran laa takk, sa xel ne ca, nekkul jëmm Quran ba, mais wada bi nga takk fa la xel mi di ne. Loolu day delluwaat ci shirk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man allaqa shay'an, ku takk dara, faqad ashrak. Ñu ne kon Quran bi day duggale foofu ci biir, kon tarkuhu awla, kon bàyyi ko mooy li gën, yem ci li nga xam ne moom la wax, moccal, jàngal Fatiha, jàngal qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ayatal kursi, aaya yi mujj ci suratul Baqara, wala lu la neex ci alquranul karim, jàngal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, sahabatul kiram doon ko koy defee. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel. Boo gisee borom bi di junju yooyu yépp, mooy lu ci bari day dab ummatu Muhammad, ndax moom itam li mu wax ci yahud looloo am. Ñoo xam ne borom xam-xam lu man nañu bind, xam nañ, def nañ nangam nangam, ak ñoo xam ne aji toppe lañu, jànguñu, xamuñu. Kon umma bi noonu la composé. Léeg-léeg ci ñi jàng ci ngay déggee fitna ak musiba, téere yi ñuy bind, yi réeralaate yi jubalaate yépp minal ulama, ci borom xam-xam yi lay dal di jóge. Kon borom xam-xam bu jaar ci yoon wi ak borom xam-xam bu jàdd ci mbooy gi, kon yooyu mooy dal di am. Kon borom bi subhanahu wa taala lii la leen tëkkoo. Bind bi day ngeen koy askanaleeg Yàlla, mbugal la. Loolu mbugal lay indi. Jëmmëb ni ngeen ko bindee, mbugal lay indi. Ba ngeen ko bindee, revient bi ngeen ciy am, mbugal lay indi. Kon lii la borom bi subhanahu wa taala wax banu Israil, nettali ñu ko. Ba ko seen yonentu waxee, ban position la ñu am? Wa qaalu lan tamassana naaru illa ayyaman ma'duda. Ah, ñun de d'accord nañu sax, amaan na sax day mbugal am, waaye ñun moom, ah, xanaa ay bés yu tuuti rek de. Bu sanction amoon, xëj na sanction bi moom xëj na du rëy wala du yaatu, parce que ñun ñoo fa toll. Xëj na sursis la ñuy am, wala ñu tëj ñu bés yoo xam ne ayyaam maaduda. Buñ nee maaduda rek, bayna 3 ila 9 maaduda. Léeg-léeg nag mu ëpp ko, ndaxte koor gi tudde nañ ko ayyaam maadudaat, te 30 jours la di gën a bëri. Kon almuhim, liñ ñuy mbugal lu tuuti lay doon. Lu tax? Parce que ñoom ñooy sha'bullahi al muxtaar, ñooy xeet wi Yàlla tànn ci seen gisin ñoom. Kon nag borom bi du leen Du leen mbugal. Dañu dàq mbugal. Wa qaalu, ñu ne, lan tamassana naar, ñun safara du ñu laal. Aha kay, aha kay, illa ayyaman ma'duda, xanaa bés yu tuuti. Bu mbugal amee it, jàpp nañ ne mbugal du am, waaye bu amee it bés yu tuuti la. Yàlla ne yonent bi, wax leen ne qul attaxastum inda Allahi ahda, ndax loolu yéen a ko déggoog Yàlla? Loolu ngeen wax, ndax yéen a ko déggoo ak Yàlla, ngeen fasanteeg moom kóllëre ti du leen mbugal? Ndax loolu kóllëre la bu dox seen diggante ak Yàlla? Te Yàlla moom, falan yuxlifa Allahu ahda, Yàlla moom du wuute ci digam. Loo déggoog moom rek, yow yaay dellu gannaaw, waaye moom du bàyyi. Ndax loolu dafa am? Mooy benn. Mu ne yonent bi laaj leen, bu ñu nee waaw, nañ ko prouver. Bu ñu nee déet, beneen bi moo des bi mu wax ne na leen ko laaj. Mooy lan? Mooy am taquluuna ala Allahi ma la taalamuun, wala da ngeen di waxal Yàlla lu ngeen xamul? Ci taxaw ne Yàlla ma yónni, d'accord, ndax loolu moom lu sax la? Benn ci ñaari, waaw, lu sax la. Haatu burhanakum, indil dalil buy wone ne lu sax la, parce que ñi ñu yónni woon yépp wone nañu dalil. Ah déet, ay la yéwén, déedéet. Kon ndax kon da ngay waxal Yàlla loo xamul yow? Am taquluuna ala Allahi ma la taalamuun, ci loo xam ne xamu leen, da ngeen di wax rek. Kon loolu mooy sosal Yàlla. Ndax kon Yàlla ngay sosal? Kon fii deuxième bi moo valable, ndaxte Alquran ñëw na di ko weddi ne la ñu bindoon bàyyeekowul ci Yàlla ba mu tëkku leen ci mbugal. Kon beneen faafa sës mooy dañuy wax lu ñu xamul wala boog lu jaarul yoon, ndax loolu itam dañuy wax ne loo xamul, lu jaarul yoon. Ndaxte boo ne Yàlla am na doom, ndax dañ ko amal dalil? Ndax yaqinan mun ngaa prouver ne kii doomu Yàlla la? La munoo. Kon da ngay wax lu la leeru, lu la leerut ngay dal di wax. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Ñaata lañu junj ci yooyu, ci ñaari wàll yi? Ñale ne Uzayr ibnullah, ñale ne Almasih ibnullah. Ayna dalil? Ana lu koy wone? Dara. Kon Borom bi subhanahu wa taala loolu lay dal di weddi. Kon wax la bu teguwul fen, moytu leen. Bala xoolal tontu bi ak la mu dugal diggante tontu bi ak wax ja. Lan la tontu fii ba mu ne balaa? Mooy la ñu wax ne lan tamassana naar, balaa ñun safara du ñu laal. Ahankay, waaye xoolal ahankay bi, Borom bi dugal na ci ay anam yoo xam ne yu ñu soxla woon a xam la, parce que loolu mooy gën a leeral mbir mi. Kon lu ñu soxla woon a xam mooy yonent bi na leen laaj tegtal, parce que loolu dañ ko soxlaa xam. Ba mu leen laajee tegtal amul, kon bu nee ahankay day gën a yomba dégg. Ahankay, safara def leen di laal de bala, parce que li ngeen wax du Yàlla ngeen déggul, du loolu. Kon safara jombul kenn, kenn la safara jombul. Ku ne rek bu jaarul yoon wa mu war jaar mun naa dajeek safara. Moo tax Borom bi ne balaa man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi xati'atu fa ulaika ashabu nnaari hum fiha xaalidun. Balaa, ahankay, bañ a tabbi safara. Ahankay, tabbi safara de. Mu ngi mel dañ ko xam ne kan mu ne képp koo xam ne man kasaba sayyi'a, ku def lu bon, wa ahatat bihi xati'atu, say ñaawteef wër la, mu ne da ngay tàbbi safara.
Kon nag nañu xool alkasb, kon nañu xool jëf ji, parce que jëf ci la Yàlla di sukkandiku dugal aljanna, ci lay sukkandiku dugal safara. Gannaaw coobareem, jubluwaay ba nag mooy dugal aljanna. Ndax boo defee benn bu baax muy 10, li gën a tuuti ci lim lay fay, mu dem ba ëpp ko. Benn bu bon, benn bu bon la lay fay, te boo jégguloo ñu far ko. Kon jubluwaay bi mooy yërmande. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu borom bi wax nañu ne day sabaqat rahmati ghadabi. Mu ne man sama yërmande mooy jiitu samay mer. Bu du doon loolu su ma meree rek nga al, waaye yërmande bi mooy ñëw ba pare nag mer bi dal di ci topp, mu équilibré, doo alku. Kon borom bi subhanahu wa taala boroomu yërmande la. Kon saxal na ne ku def lu bon ba muy sa jikko, ba ñu xamee la ko, ba ñu la koy askanalee, fa ulaika ashabu naar, ñoo ñooy waa safara. Hum, te ñoom dongo nag, fiiha, ci safara soosu, xaalidun, ñoo fay sax. Kon nit ki na bàyyi xel, tur yi taxu koo am solo noonu, parce que fële wonoon nañu ne tur yi taxu koo am solo noonu. Man lii laa, man laa laa, man laa laa. Borom bi subhanahu wa taala moom dafa wax ne man amana wa amila saliha. Naam, bu gëmee def lu baax, jeex na, gëm rek. Kon loolu mooy aljanna. Safaan ba it, man kasaba sayyi'a, man la wax, koo mën a doon, foo mën a jóge, loo mën a xam, foo mën a dëkk, kasaba sayyi'a, day def lu bon, dee loolu, fa ulaika ashabu naar, ñooñu ñooy waa safara. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon aaya yi mun nañ ci déggi ay mbir. Bokk na ca at-tahdhir min al fatawa al batila. Tahdhir, moytu loola wax caaxaan di ko askanalee Yàlla, moytu loola wax ci diine loo xamut, parce que li muy indi wayl la Yàlla wax. Wayl mooy ab mbugal, te képp koo xam ne day ubbee ci lu mu xamut, bu moytuwul daganal lu xaraam mbaa xaraamal lu dagan, daganal lu xaraam mbaa xaraamal lu dagan, boo ko moytuwul. Kon xam-xam ci islaam mooy ubbee. Waaye bu dee gisin, ni ko nit ñi di waxee léegi, man sama gis-gis, yow da nga amul gis-gis. Léegi loolu la ñu wax, man sama gis-gis. Léeg-léeg boo dégloo waxtaan yi, waxtaanu diine yi, rawatina table ronde yi, débat yi, li ci ëpp xaste lay doon, mais du xam-xame, xaste rek. Boo dégloo waa ji di wax, da nga xam ne des na xam-xam dëgg, déedéet. Loolu moo tax nag mënuñu retrouver wu ci benn point, ndaxte kii tey ci caaxaan di yuuxu rek, fekk amul bagage. Yow am na loo yore, bëgg nga ngeen jaar dëgg, mais kooku boo toogee ak moom yaa yàq sa bopp. Yorewul bagage, coow ak caaxaan ak wax lu amul dalil ak def nangam, qiyaas ma alfaariq. Lu ëpp loolu, loolu moo leen di lor, mooy qiyaas, mooy nattable, lii nii la, lii nii la. Kon nag ki ko njëkk a def dafa alku, mooy Iblis. Ki ko njëkk a def dafa alku, mooy Iblis. Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, idan ana xayrun min. Bas, qiyaas. Danga maa sàkk ci safara, sàkk ko ci suuf, kon maa ko gën. Mu nërmelu. Qiyaas du caaxaan, ndaxte il faut nga am asl, nga am far, nga am al illa al jamia, summa tastaxriju al xukm al munasib. Foog nga am essentiel bi, fi nga xam ne mooy base bi, foog nga am ko.
Foog nga am bi niroog moom te du base. Foog nga am lu leen boole ñoom ñaar ba nga mun ci génne kon benn conclusion. Mais da nga gis ni koo xam ne day wax rek, wax loo xam ne kenn xamu ko, kenn mu jàpp ne qiyaas la, jàppee boppam nag boroom xam-xam. La hawla wala quwwata illa billah. Kon aaya yi moytuloo nañu. Moytuloo nañu it ñaareel bi, ibtaalul intifaa'i bin nasabi wal intisaab. Loolu nekk na lu doy waar nag. Lii dañ ko war a xóotal, parce que banu Israil mooy seen base. Bu ma nee banu Israil nag, li ma ci jublu mooy al yahud, mais asl bi mooy banu Israil. Mais ñi def njombe mooy ba ñu tuddee seen bopp yahud. Mu ne jëriñoo, geño, appartenance baaxul ci diine. Jëriñoo, geño, appartenance baaxul ci diine. Diwaay sama baay, fii laa bokk, indi leen. Laa yajuus. Toujours problème la indi, toujours jafe-jafe la indi. Diwaay sama baay, loolu lu ci yoonu nit ñi? Limaza tukram li ajli abik? Man ant? Lu tax ñu lay teral pour sa baay? Lees doomu yonent am na ko jógoon ne diwaay sama baay, def leen nangam, def leen nangam, ci mbooloo mi laa bokk. Ban succès la la war a may? Maa fi shay. Nit ki lii tax mu nite, lii tax mu baax, lii tax mu jub, min indihi hu, ci moom la, mais du ci leneen, du ci beneen anam. D'accord, léeg-léeg ñu wegee la ko, léeg-léeg ñu ruusee la ko, léeg-léeg ñu jàppee la ko, léeg-léeg ñu bëggee la ko, waaye islam considéré wul loolu. Non, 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 loolu islam considéré wu ko, déedéet. Laysa al fata man yaqulu kaana abi, innama al fata man yaqulu ha ana za. Mu ne góor du koo xam ne foo taxaw ne sama baay, sama maam. Bu ñu xamul sa maam rek tekki woo dara. Mu ne kooku du dara. Mu ne góor dëgg-dëgg mooy ki ne man la, bu taxawee yow la, considération bi yow la. Mu ne kooku mooy waaja. Waaye koo xam ne bu toogee nangam nangam rek, foog nga ne ko sant bi, bu dee nangam nga ne i ay laysa shay'an ay shay. Mu ne du noonu de, parce que loolu moo sonnal banu Israil. Parce que ñoom boo waxee rek ñu ne nahnu banu Israil, nahnu banu Israil, saabullahi almuxtaar, ñun la Yàlla sàkk, tànnuñu, gënale ñu ñun. Ana dalil bi? Lan mooy dalil bi? Kon nit na fexeel boppam, nit na fexeel boppam. Bu dee xam-xam na nga xam, bu dee jaamu Yàlla yow na nga jaamu, bu dee tudd Yàlla yow na nga ko tudd, bu dee def effort na effort bi jóge ci yow. Mais beneen effort yow maza indak? Parce que looloo tax bés penc di am jafe-jafe de. Bu dee baay du jëriñ doom, doom du jëriñ baay, te yow mënoo dund lu dul baay mbaa maam. Ah, kon boo demee fu ñu reconnaître wul baay, reconnaître ñu maam, problème day am de. Kon loolu moo sonnal banu Israil ba mu jëme leen ci def lu ne ngir dund, def lu ne ngir am, jombale seen bopp itam lay tax ñu dund ci lu lew, ñu jaar ci yoon. Ndaxte boo jombalee sa bopp liggéey, jombale ko sa bopp, yow jàpp nga ne yow doo liggéey, jàpp nga ne da ngay toog ñu lay liggéeyal, limaza? Mais bu yàggee nga dugg ci ay tooxi duuna de, bu yàggee rek ay problème day am. Yàlla lépp lu mu joxoñ bàyyi ci xel. Bu fekkee borom xel nga rek, da nga gis ne dëgg-dëgg mbir mi nii la war a mel, noonu rek la war a mel. Faqat. Te Yàlla bañ na ko ba joxe ci exemple yépp, yépp, yépp la joxe exemple. Nuuhu ana doomam? Fi naar, ndax du doomu kilifa? Nuux yonent.
Nuuhu ci boppam ñaan intervention, Yàlla ne ko moytuma, kooku du sa doom, ndaxte amalun gayru salih, kooku lu bon lay jëf, kon bokkul ci sa njaboot. Te moo ko jur. Ana soxnaam? Luut kazalik. Kàccoor bi gën a féeteerlu mooy kan? Firawn. Ana jabaram? Fil janna. Ba ñu ciy def misaal. Gis nga ku baax njobootam sànku, Yàlla alag leen. Ku bon am ci njobootam ñu jub, Yàlla yëkkati ko. Kon Yàlla jox nañu exemple de. Exemple bi yow la, du fële. Anta bi nafsik. Boo demee hisaab baynaka wa bayna Allah. Te yoon yooyu yahud moo ci jaar, borom bi subhanahu wa taala di ko wone. Ñetteel bi, atanbi ila axtari zunub sagiruha wa kabiruha. Mu ne mu ngi lay leeralal bàkkaar yi gën a bon, gën a mun a yàq doomu aadama, gën a yàq doomu aadama. Mooy moo xam bu mag la, moo xam bu ndaw la. Mu ne na ci nit bàyyi xel te bari loo xam ne da ciy taxaw pour tuub ko, te lay tax tuub ba mooy dellu, te yow ci sa bopp yaa koy defal sa bopp, ak jëf ju baax yaa koy defal sa bopp bolaa muy rëcc. Kon bokk na ca wax loo xamut ci diine, wax ci diine loo xamut, ubbee te manoo, xamoo. Te boo demee ba gis njuumte la, fooy gisati ñooña? Fan nga leen di gisati? Benn leen la ma leen waxoon kat ay la yémén nekkuloon dëgg. Mais yow léegi da ngay jàpp ne man tuub naa, tuub nga dem toog, mais ña nga réeraloon ñu ngi des di réer, di réeralaate. Te yawmal qiyaama yow la ñuy poñe de. Yawmal qiyaama bu ngeen di yegg si ñu poñe la, yaa ñu ko waxoon, yaay responsable amaam Allah. Kon yooyu nañ ci dal di bàyyi xel bu baax a baax. Loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala woon ci aaya yooya. Naam.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Hasbuk. Muqaabala, ñii texewadi ak ñii texe, tudd nañu texewadi ak laay ñuy tax ñu texewadi. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi xati'atu fa ulaik. Ankay, képp ku jëf lu bon ba mbon googu wër ko, mu ne kooku moom dina ñam safara. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Mu toftal ci nag lii tax itam nit ki sori safara. Mu ne walladina amanu wa amilu salihat. Walladina, ña nga xam ne amanu, gëm nañu. Xam ngeen lii iman. Wa amilu, jëf nañu, mooy action. As-salihat, lu baax.
Kan mooy déterminer lu baax? Mooy Allahu tabaraka wa taala. Du man maay toog rek ma ne lii baax na la. Yàllaay wax ne lii mooy li baax, lii laa bëgg. Moo tax ulama yépp dëppoo nañu ne ibada tawqifiya, ibada jaamu Yàlla, loolu moom Yàllaa koy joxoñ, moom la ñuy jaamu, moo xam la mu bëgg. Parce que ba nga xamee ne génn nañu ci dégg-dégg boobu, moo ñu indil jafe-jafe. Léegi bidaa yaa ngi ne xuus, ku nekk am na façon julleem ak fam koy defee, ay façon ñaanam ak nam koy tëggee, ak façon ndajeem ak nañ fay dajee, te bu ci nekk it wutal nañ ko tiyaabo. Est-ce que bu saxee ne jaamu Yàlla la, ndax Yàlla la ko digal? Bu saxee ne yow la ngay def jàpp ne jaamu Yàlla la, ndax Yàlla la ko digal? Waaw rek mbaa déet? Bu dee déet, da ngaa foog rek. Kon lu tee li nga am muy yaqiin nga jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala. Moo tax fii nañu bàyyi xel ci amalu soleh, jëf joo xam ne jëf ju baax la. Kon képp koo xam ne gëm na Yàlla, jëf na lu baax, ulaika ashabul janna, mu ne ñooñooy tabbi aljanna, hum ñoom, fiiha ci aljanna boobu, xaalidun, fa la ñuy sax, duñ fa joge. Kon ba mu leeralalee ñoom seen jëfin ak lu tax ñuy dugg safara, mu leeralaale ca wet ga it ku bugg a mucc ci safara it lii lay def. Mu delluwaat ca ñoom, mu ne ñu: wa id axasna mithaqa bani Israil, ba nga xamee ne déggoo naa ak banu Israil. Al mithaq mooy al ahdul muakkad, mooy déggoo boo xam ne dañ koo feddli. Moom borom bi subhanahu wa taala mu ne man ak banu Israil daa am lu ñu déggoo. La ñu déggoo mooy lan? Laa taabuduuna illa Allah. Ñu ne waaw. Laa taabuduuna, du ngeen jaamu mukk nag, illa Allah, lu dul Yàlla dong. Ñu ne waaw. Kon loolu ab déggoo la boo xam ne dañ koo déggoo borom bi subhanahu wa taala. Suñ ko wéyalee mooy imaan, suñ ko wéyalee mooy imaan. Muy ay mbir yu bari nag, waaye Yàlla bi mu jiital mooy sart ci yeneen yi yépp nag, moo ci nekk sart, mooy tax ñu mun a respecter yeneen yi. Mooy doo jaamu ku dul Yàlla. Nga ne ko waaw. Wa bil walidayni ihsana, ak fonk waajur, birrul walidayn, fonk ay waajur, déggal ay waajur, suufe ci kanami waajur, bëgg waajur, taxawu waajur. Lii borom bi subhanahu wa taala mu ne déggoo naa ko ak banu Israil. Mais ñun itam suñu diine bi loolu la dal di feddali waajur. Lii daw ci àdduna léegi, lu muy wone mooy bañ a reconnaître waajur. Aslu bi fan la jóge? Bañ a reconnaître waajur. Doo ko déglu, am na keneen ku la gënal sa baay. Ah, Yàlla de moom ba mu paree ci boppam rek ci baay la jëm. Laa taabuduuna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Bu noon wa bil walidayni rek ni kon ibada la ñuy def walidayni, parce que atfu la. Mais bam ne wa bil walidayni, mu ne du laa taabuduuna de, déedéet, waaye foofu ihsaanan, na nga rafetal jëme ci waajur. Tey ban waajur moo am considération ci ay doomam? Illa man rahim. Ban waajur? Jàpp nañ ne xamoo, considéré wuñ la. Am na keneen ku ñuy déglu ku dul yow, keneen ñu ngi koy déglu ku dul yow. Boo waxee sa wax du dara, waxu kookaay dara. Boo diglee du dara, ndigalu kookoy dara. Boo teree du dara, tere kookaay dara. Ok. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne lii laa leen wax parce que lii laa waxoon banu Israil te d'accordoon nañ ci. Kon waajur, waajur du caaxaan. Borom bi subhanahu wa taala leeral, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko Waajur bu bégee rek Yàlla ne bég naa, bu meree mu ne mer naa. Waajur bu bégee mu ne bég naa, bu meree mu ne mer naa. Ridal waliday wala ridallah fi ridal waliday, saxtullah fi saxtil waliday. Boo buggee Yàlla kontaan ci yow, fexeel say waajur kontaan ci yow. Walaw kaana kaafirayni, donte ay yéeféer lañu. Yéeféer, waajur bi nekk yéeféer, birruhu waajib, baax ci moom lu war la. Waaw, même mu ngi ci diineem, yow yaa ngi sa diine, yow sa diine moo ne na nga baax ci moom. Borom bi nag xam na situation yi, xam na wuute bi, xam na anam yi, wax na wax ji, xam na am na ñu xër ci ay waajur. Mu ne attention nag, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Mu ne bu ñu demee ba ñoddi la nag, ba bëgg laa def looloo xamul ci Yàlla, bokkaale, bëgg la caa jëme ci Yàlla, mu ne fala tutihuma, bañal, bu ko def de, waaye bu leen diiŋat nag. Seetal système booy bañee, waaye bu leen diiŋat, ndaxte wa saaxibhuma fi dunia maarufa. Àndal ak ñoom lépp lu dul diine, lépp loo xam ne aduna tax mu jóg te mu dagan, àndal ak ñoom ca loola ci yiw, bul wuuteeg ñoom ca loola. Mais diine ji bu ñëwee nag, bu ko topp de, toppal Allah. Kon borom bi subhanahu wa taala leeral na. Kon leeral bi mu ñu leeralal, mu ne ñu loolu laa leeraloon banu Israil ba ma signé ko ak ñoom, te ñoom respecté wuñu. Wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba, parce que famille du waajur rek, mais waajur bi bu ñuy lim askan, ndey ak baay kay ñooñu dañ leen a jëllale, mais boo rombee foofu daa am leneen loo xam ne du ndey du baay. Nijaay a ngi fi, bàjjen a ngi fi, beneen mbokk a ngi fi, mag a ngi fi, rakk a ngi fi, baay tex a ngi fi, te ba famille di doon famille lépp ay bokk. Kon boo jëlee say waajur rek, bul yaakaar ne jeex na de, jeexul. Wa zil qurba, ak képp koo xam ne am ngeen lien parental, bàyyil ci moom xel, won ko yar, won ko teggiin, fonk ko. Foofu la yem déet, da koy romb. Wal yataama, kon nag dem nga ci pénc mi, parce que société la, dañuy dund nit mbokkam. Ah, attention, ñu bari ñu ngi koy wax waaye du diine de. Nit mbokkam nekk ko bandum. Ci benn façon lay mun a valable. Unsur axaaka zaliman aw mazluman, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Sa mbokk jàppale ko, buñ ko tooñee jàppale ko, bu tooñee jàppale ko. Sahaba yi ne ah, dégguñu li nga wax de, bu ñu ko tooñee moom ñun xam nañ loolu, dinañ ko xeexle taxaw jàppale ko. Waaw, su fekkee moo tooñ nag, mu ne nga téye loxo bi nga ne ko mbokk yaa tooñ, mu ne foofu nga ko jàppale, noonu nga koy jàppale. Kon mbir mi day romb. Jaamu Yàlla ñaar la am: ibada qaasira wa ibada mutaaddiya. Jaamu Yàlla boo xam ne ci yow rek la yem, yow sa koor, sa julli, mais kooku ci yow la yem. Yow ni nga wooree, tiyaabo bi ci yow la, demul fenn. Asaka bi ngay, waaw, asaka moom day jàll. Julli bi ngay julli ci yow la yem, demul fenn. Kon la ñuy tuddee ibada qaasira. Tudd Yàlla bi ngay tudd Yàlla, alquran bi ngay jàng, loolu ci yow la. Mais da am yeneen jaamu Yàlla yoo xam ne def laa war a romb. Azaka boobu def lay romb, parce que yaa liggéey alal ji, yaa ko génne, mais keneen nga koy jox, mais jaamu Yàlla la, mais yemul ci yow, jàll na. Iftaar yi, saraxe yi, parce que penc mi la, ñun ñoo ko bokk. Kon mbokk gi doo ko fa tënk, déedéet. Am na ñoo xam ne duñu mbokk ci deret, mais mbokk lañu ci diine. Duñu mbokk ci diine, mais dëkkandoo lañu. Dañuy soxla, dañuy am ay soxla, dañuy am ay jafe-jafe, te ñun ñoo bokk société bi. Mais ñooñu ñëpp dañu war a yëg taxawaay bi, yëg maandu bi, yëg yëpp. Kon borom bi subhanahu wa taala awlawiya yi la jiital, li gën a yey moom la, mooy borom bi, jaamu ko. Ki ci topp mooy ay waajur, ñi ci topp mooy say mbokk jege ñaale, ñi ci topp ñi amul ñu leen taxaw, mooy jirim yi.
Amuñu ñu leen taxaw. Ki leen doon taxawu nekkatu fi, mais yow yaa ngi fi, yaa ngi fi. Boo seetloo lu ëpp ci ñiy taxawu jirim ci biti lay jóge. Ay junni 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 ñoo fi nekk ñoo xam ne am nañu ay parrain, ay junni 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 junni. Boo ci demee bugg a gis parrain sénégalais, lu tuuti ngay dal di gis. Mais am na fi ñoo xam ne mën nañu ko. Ñun amoon nañ fi ay parrain, étudiant lañu, bu ñu fayee ko bourse dajale, ñu ne nañ leen wutal jirim, ñu yónnee ko fi. Mais ay étudiant yoo xam ne dañuy jàng, génnaguñu, liggéeyaguñu, ci seen bourse la ñuy dagg wut parrain benn jirim, parce que dañu gëm waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ana wa kafilul yatimi ka haatayni fil janna. Man ak kuy taxawee jirim nii la ñuy feggoo ci aljanna. Moo tax ba mu noppee ca mbokk ya mu ne la wal yataama. Kan mooy jirim? Mooy ku ñàkk baayam te managut, koo koy jirim. Ci nit ku ñàkk baayam te managut, ku ñàkk yaayam duñ ko jàppee jirim shar'an, déedéet. Ndax ki ko war a taxawu mu ngi fi, ki nga xam ne taxawu ko da koo war mu ngi fi, moo xam nag def na ko wala defu ko, mais kooku duñ ko jàppee jirim. Mais ki nga xam ne nag baayam moo dem, dañuy jàppee doom jooja te managut jirim la, ñu jàppee yaayam armala, mooy veuve. Islam ñaaxaate nag ñooñu nañ leen dal di taxawu. Te ñu gis léegi zahira bu doy waar, mooy ku xes bi am doom rek, bu jëkkër ja faatoo dootul am keneen, parce que kenn parewul supporter xale yi, kenn parewul ko. Tey boo waree quartier bi, subhanallah, li fi nekk ci ay soxna yuy souffrir, yoo xam ne njaboot la ñu yore te kenn xoolu leen, laa ahad, kenn du dem ñaan leen, kenn du leen takk, parce que da nga jàpp ne ay problème kese la, ay problème la. Soo leen indee problème la, su fekkee yaay dee problème la. Dem nañ ba wuutal ko beneen anam boo xam ne doomu jiitle du doom, doomu jiitle du doom. D'accord, du doom, mais lan ngeen jublu ci doomu jiitle du doom? Est-ce que loolu dina encourager kon ku jëkkëram dee ñu jël ko? Gannaaw am na doom rek ñu ne kooku du doom, boo ko jëlee da lay bundu xatal, da lay xas, da lay yab, da ngay am problème, kon bàyyi ko foofu. Boo ko fa bàyyee, man ma bàyyi ko fa, keneen bàyyi ko fa, kayfa taish? Moom nu muy dundee ak njabootam? Mooy nii ñuy dundee rek, wër rek di làmbatu, ñenn ñi jaar fa yàqu. Yaa axi, borom bi subhanahu wa taala leeral na de, wal yataama mooy jirim yi, wal masakin. Miskin ci définition bi gën a jege mooy ki nga xam ne la mu am doyu ko, la mu am doyu ko. Benn waay dañ koo laajoon ne miskin mooy kan? Mu ne salarié. Mu ne miskin mooy kuy dund ci salaire, koo koy miskin. Tënku na te la muy am doyu ko te xam na ko. Miskin fa la yem. Nga xam sa wërsëg, foofu la miskin yem. Boo moytul sax ki jàppul fenn sax xaw koo tane. Oy, ki jàppul fenn, boo moytul sax mu xaw koo tane. Kon miskin mooy ki nga xam ne la nga am doyu la, kookoy miskin. Faqir nag mooy ku amul sax faf. Am ñoo xam ne itam ñu ne miskin mooy ki manalul boppam, ki manalul boppam. Kon yooyu yëpp joxoñ nañ ko. Kon ñooñu it ci lañu, ci pénc mi lañu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne lii laa signé ak banu Israil: jaamu Yàlla, fonk ay waajur, jokk meen, taxawu jirim, dimbale ku manul. Juróom yii mu toftal ci nag wa qulu linnaasi husna, juróom benneel bi, te ngeen di wax jàmm. Wa qulu linnaasi husna, na ngeen wax nit ñi lu baax, parce que loolooy indi jàmm. Loolu ngeen war a wax, lu baax.
Waaye jàpp shaab yeneen yi des nga ne ay mbaam lañu. Ñoom loolu la ñuy wax de. Ñu ne nit ñi ku dul banu Israil mbaam nga. Ñoom seen boroom xam-xam yi li ñuy fatwa, foo fekk alalam lekk ko, ganiima la, amoo ci bàkkaar. Noo mun a jotee alalam ngir récupérer ko rek, récupérer ko. Ñoom loolu la ñu gëm de, loolu la ñu def ci seen bopp yi. Moo tax rey nañ ñu, rey nañ ñu, parce que doctrine boobu la ñu yore: kii sama jaam la wala kii sama mbaam la. Moo tax Yàlla it walbate ko tuddee leen mbaam. Waaw, masalu alladina hummilu tawra thumma lam yahmiluha ka masali himaar. Hakaza. Gis nga Yàlla, Yàlla boo seetee ni muy waxee, nga settantal Qur'an, nga xool li nit ñi fas ak ni ñuy jëflantee, subhanallah, da ngay rot sujuudal Yàlla, xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mursalun min indillah. Yaa yëg ne kii Yàllaa ko yónni dëgg na. Kon wa qulu linnaasi husna, kon na ngeen wax nit ñi lu baax, mooy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel, wa aqimu salata wa aatu zaka, mu lënkale leen ñoom ñaar, ngeen saxal julli, joxe asaka. Kon ñun liñ ñu sant loolu la ñu sant banu Israël. Kon diine ji benn la. Liñ ñu sant ñun loolu la ñu sant banu Israël. Wa aqimu salaa, na ngeen taxawal julli, mooy nga xam ko, xam nañ koy defee, fañ koy defee, waxtu wañ koy def, xam ko. Koo xam ne day julli te xamul it baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na benn waay julli sëlmal, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko jullee goo, lii nga def nii? Mu ne waaw, lii tuddul julli de, julli woo. Waa ji defaat, julli woo. Waa ji defaat, julli woo. Mu ne ko lii laa man, allim ni, jàngal ma, lii laa man. Mu ne boo jógee di julli da ngay jublu xibla, taxaw ne kocc, kàbbar, jàng fatiha. Boo rukuwee nga ne tekk, boo siggee nga ne kocc ba mu jeex. Noonu la ko jàngale. Mu ne loolooy julli, waaye leneen loolu du julli. Kon ndeke nit mun naa julli ba pare jàpp ne julli na, fekk julli woo, parce que julli yombul de. Position bu ne dafa am julli. Taxawaay bi ci boppam jafe-jafe la. Taxawaay, position bi, ruku bi, jóg, toogaat, sujuud, nooy sujuudee, fooy def say loxo, sa tànk yi ni ñuy mel ci gannaaw, baaroom yi, mais lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Baaroomu loxo yi daa war a julli jublu xibla, nga samp def ko nii, tënk yi. Baaroomu tànk yi daa war a jublu xibla, nga samp leen mu ne nii, tànk yi sësoo. Loxo yi, poqotaan yi warul laal faar yi, lupp yi warul laal fii, warul laal loxo yi, loxo yi warul tëdd. Mais loolooy sujud. Mais léeg-léeg da ngay gis nit sujud, da nga koy yërëm, mu wóor la ne kii nii la war a mel, dem dem ba dee, mu wóor la ne noonu lay def ba dee. Kon kooku da nga ko war a yërëm. Bu rukuwee, mu wóor la ne ruku bi baaxul, bopp bi ne nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ah, aka yelloon ku mel noonu rek Yàlla soppi ko mbaam xuux. Yaa axi, wa aqimu salaa du caaxaan de. Kon julli boobu dañ koy xam, respecté ko. Wa aatu zaka, joxe azaka. Li la Yàlla jox, am na lu mu wax ne jox naa la ko, waaye dama la koo dénk. Bu at mi dellu see ma woo la, ma ne la la ma la dénkoon de soxla naa ko. Nga ne waaw, mu ngi fi de. Nga ne joxal ma ko Moodu ak Biraan ak Kumba. Jeex. Yow dañ laa wax rek, yow dañ laa dénkoon, ñu ne la joxeel ma. Loolooy asaka. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee aduna, am ñu taawil aaya, ndaxte daa wax ne demal ci ñoom jël seen asaka ñaanal leen. Ñu ne kon ñaanal ba condition la ci, kon ka doon ñaan dee na, dootuñu joxe asaka. Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu mu ne day xeex ak ñoom. Umar ibnul Xattaab mu ne ko ñii ngay xeexal ñu gëm Yàlla lañu, ñu ngi julli, ñu ngi tudd Yàlla, ñu ngi gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waaw, waaye man Abu Bakr Siddiq duma dund mukk seetaan nit ñi yufarriquuna bayna salaa wa zaka, diggante julleeg asaka ñu teqale ko, ku ko teqale ma xeex ak yow. Mu ne ko yaa kan? Mu ne man kenn, ba ñu teggi sama bopp bi.
Ñu dem tuuti, Umar ibnul Xattaab gis ne Abubakar Siddiq li mu wax muy dëgg. Ñu bokk ñoom ñëpp xeex maani i zaka, ñu xeex ak ñoom ba ñu dellu siwaat di joxe azaka. Kon azaka penc mi la, parce que daa am ñu nekk ci penc mi, du ñu waajur, du ñu mbokk deret, mais ñu ngi ci penc mi te dañu war a dund, te bu ñu dundul ñun du ñu am jàmm. Ñooñu bu ñu dundul doo am jàmm. Jirim yi dunduñu, miskin yi dunduñu, mais doo am jàmm. Jàmm doo ko am. Boo yaakaaree da ngay am jàmm yi, doo am jàmm de, doo am jàmm, doo dal, doo nekk ci sécurité. Mais boo fexee nag ba ñooñu ñu ngi dund, yaa ngi ci sécurité totale. Loo yëngatu rek nga gis ñu jàppale la ci mu réussir. Loo yëngatu rek nga nekk fii nga tane di jàppale nit ñi. La ilaha illallah. Da ngay gis ñoom itam dañ lay jàppale, Yàlla def lay jàppale, doo am benn problème. Sécurité totale ngay dal di am, ak dalum xel ak xol. Loolu lu koy indi mooy taxawu ñi nekk ci pénc mi. Borom bi ne lii de laa déggoo ak banu Israil, muy ñaata? Muy juróom-ñetti mbir. Ndax def nañ ko? Yàlla mooy nettali de. Mu ne summa tawallaytum illa qalilan minkum. Summa topp tawallaytum, ngeen lànk dem wone gannaaw, jëfewu leen ko lu dul ñu tuuti. Moo tax toujours doxalinu borom bi subhanahu wa taala, dëgg minorité rek lay doon, te lool rek lay doon it. Dëgg minorité rek, foo seet ci dëgg rek minorité la. Seetal ci aduna bi, nga xool li fi nekk ci doomu aadama, nga seppi jullit yi, da nga gis ne minorité lañu. Jullit yooyu nga seppi ci ñi xam seen diine, ñi nga xam ne jàng nañ ba xam diine ji, mais ñooñu minorité lañu. Ci biir ñi xam seen diine nga xool ñi sellal, ñooñu itam minorité lañu. Kon daa iman mbaax minorité la. Looloo neex Yàlla nag, noonu la ko defee. Kon borom bi ne yéen dellu ngeen gannaaw lu dul ñu tuuti ci yéen, mais am na ñu tuuti ñoo xam ne ñoom sax nañu ci dëgg. Wa antum muridun, loolooy problème bi nag. Mu ne wa antum, yéen ñii, muridun, da ngeen a lànk, lànku leen yem ci, waaye da ngeen lànk di yàq. Xam nga nit ki bu lànkoon rek yem ci, loolu sax tane na, mais day lànk ba pare di yàq. Ñan lay waxe? Al yahud muridun, iraad. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Borom bi dellu siwaat, wala la ñu jàngoon jeex na, bàyyi rek ñu enchaîné. Borom bi nañu ci zarfu zaman, wa id axazna mithaqakum, mu ne yéen banu Israil, fàttaleku leen ba ma déggoo ak yéen. Déggoo comme déggoo bi mu wax fële ci gannaaw, mithaq mooy pacte boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci ànd signé ko. Tuddal nañu fa juróom-ñett yoo xam ne déggoo na ak ñoom ca loola, mu ne respecté wuñu ko. Mu ngi ñuy tuddal beneen pacte bu mu def ak ñoom te respecté wuñu ko. Boobu mooy ban? La tasfikuuna dimaakum wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum summa aqrartum wa antum tashhadun. Mu ne déggoo naa ak yéen, ma ne leen laa tasfikuuna dimaakum, bu leen tuur seen deret, parce que doomu aadama doomu aadama la, koo rey tuur nga sa deret, bu leen tuur deret. Mu ne yéen banu Israil, waxoon naa leen ko, al yahud, wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum, bu leen génnee seen bopp ci seen kër yi, maanaam bul toxal kenn nga dëkk fa, bu ko def. Mais tey ci àdduna lii muy wax yëpp teg nañ ci bët, am na mawjud, teg nañ ci bët, mawjud, lu am la, lu ama am la. Fekk ay nit rek rey leen, occuper seen place. Ñun Sénégal dañu coloniser woon, ñañe woon di ñu coloniser dañu àndoon ak boroom xam-xam yi gëm seen diine.
Ñooñu la ñu àndaloon, coloniser ñu ci lépp nag. Kon li borom subhanahu wa taala mu ngi ñëw de. Fekk nit rey ko. Ñaata sëriñ daara lañ fi rey? Ñaata lañ fi bundu xatal? Te ñu ngi ànd ak ñoom seen nitu diine. Ñaata lañ fi tas, nangu seeni moomeel, nangu ko seeni moomeel, taxaw ci sa réew, won la ne maa am sañ-sañ, maa def nangam, maa def nangam, maa def nangam. Ba léegi lettre Faidherbe bu mu ngi circuler ci li mu waxoon ci pël yi. Lettre baa ngi circuler, moo ko wax moom Faidherbe ba mu nekkee gouverneur fii, mu ne fii am na benn xeet boo xam ne du ñu nangul mukk, fexe leen bu mu am jàmm. Mu ne xam ngeen li koy teree am jàmm? Ñu ne ah non non. Mu ne ngeen disperser leen, ngeen teqale leen. Deuxième bi mooy lan? Ngeen fexe ñu am problème ak yeneen xeet yi. Bu dul loolu du ngeen dund jamais. Lettre yaa ngi fii, ñu ngi ko yore, Faidherbe. Mais loolooy wéy nag. Ah, demal ci pël yi nga xool. Pël rek ngay fekk fi ñu leen di recenser. Am nañu lawbe, am nañu pël, am nañu tukulóor. Pël rek nga koy fekk, kuy làkk pulaar rek nga koy fekk fii ci Sénégal. Lawbe, pël, tukulóor, te benn làmmiñ bi la. Donc du ci ñii, mais ñële la, Faidherbe. Mais fii am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu loolu sax, xamuñu ko. Boo ko tuddee sax ñu ne ah non non, yow da ngay yee fitna, da ngay def nangam, mais fen, fen. Mais loolu moo am. Borom bi subhanahu wa taala li muy nettali mun nga koo prouver ci seen doxalin, ci seen anam, ci seen anam. Loolu benn la ci. Ñaata ñoo génn fii Gorée, buy voyager, bu bateau bi départ ñu ne sans retour. Ñaata doomu adama la daje fii Gorée yóbbu leen? Ñaata? Valeur góor bi mooy il faut nga romb 50 kilos. Bu fekkee matoo ko, ñu yeew la, lekk loola ripaas. Valeur jigéen mooy ween yi day taxaw, bu ñu daanoo amatul valeur. Ñan ñoo ko doon def? Man ñan ñoo ko def? Ñii toog fii tey di rey, di ñu rey ak humanité, di ñu rey ak démocratie, di ñu rey ak liberté, te seen maam yi def mbon gii. Ñun itam ñuy ŋawti ŋawti seen gannaaw mel ni lu kenn xamul. Yaa axi, nañu dellu ci Quranul Karim. Quran boo ci delloo rek da nga xam yaay kan, da nga xam fan ngay jaar. Kon borom bi ne wax naa leen ne bu leen tuur deret, bu leen génnee nit ñi ci seeni dëkkuwaay. Summa aqrartum, ngeen nangu, ngeen ne d'accord nañu yow Yàlla ci li nga wax. Wa antum tashhadun, te mu ne yéen seede ngeen ko, lu am la, ndax respecté ngeen ko. Borom bi subhanahu wa taala mu ne summa antum haula taqtuluuna anfusakum wa tuxrijuuna fariqan minkum min diyaarihim tazaharuuna alayhim bil ismi wal udwan. Borom bi dellu siwaat mu ne lii moo dox sama digganteeg yéen. Summa antum, yéen, haula i ñi, yéen ñi, taqtuluun, yéen a ngi rey, xam ngeen ko. Borom bi adressé leen mu ne taqtuluuna, yéen a ngi rey, anfusakum, seen bopp, ndaxte nit ñi yéen ngeen di rey, kon yéen a ngi rey seen bopp. Wa tuxrijuuna fariqan minkum, yéen a ngi génne ñeneen ñi, di leen dàq jëme leen fu leen neex. Nga fekk xeet nga ibaada ko, xeet nga faagaagal ko, dëkk fa mu nekkoon. Fekk xeet noot ko, coloniser ko, changer culture am, changer colinam, changer làmmiñ bi muy échanger. Ba léegi document yaa ngi génn fii. Ba ñu ñëwee Mali boobu dafa nose lu toll ci 1000 at, lépp a nose. Même Makka boo fa demee dañ laa wax ne xaar leen, léegi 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 Mali aj si, léegi waa Soudan ñëw yóbbu ay or yoo xam ne organiser ab commerce ak canal ak ay escale yoo xam ne. Mais ba colonisateur bi ñëwee, la mu njëkk a tàmbale mooy làmmeñ bi, parce que heure boobu làmmeñu commerce bi arabe la, moom la njëkk a tàmbale. Lu mu def? Rey sëriñ daara yi, toj jàngukaay yi, yàq ko, changer code bi, walbati lépp, lépp la walbati.
Ñu toog fi ne tey Mali dina am jàmm. Mali du am jàmm de, mukk, munta am jàmm abadan. Tilka al ayyam nudaawiluha. Yàlla mu ne ay bés la, dinaa ko dellu si waat. Mali day dellu si waat, nekk islam pur et simple, am autonomie boppam. Loolu la ñu bañ ne du am, day am de. Coow yi ngay dégg yépp loolu la, du dara. Fekk nañ xeet bu nose, def lu nose, yore état bu nose, yore organisation bu nose, yore lépp loo xam ne loolu la état laaj, ñu ngi ko yore, ñu tasaare ko, yàq ko, walbati ko. Mais aduna dem nag, ñoom bugg nañu delluwaat nag nañu meloon te dañ fay yegg de, dañuy dem de, dañuy dem, kenn mënu leen tere dem. Coow yi ngay dégg yépp loolu la, ay terroriste ak ay Masamba ak ay Mademba ak waxu kese. Laysa shay'an, laysa shay'an. Mali gi, Mali nga xam ne budget bu complet sax mënuñu koo am. Combattant Sénégal mu nga fa, combattant tchadien yaa nga fa, combattant nigérien yaa nga fa, combattant français yaa nga fa, combattant allemand yaa nga fa, combattant xawma Hollande, xawma lan, ñoom ñépp ñu nga fa, yóbbu fa ay junni militaire. Ba léegi ñuy rey nit ñi. Est-ce que dëgg nga fa? Dëgg nekku fa de. La la la, waxuñ la li fa ne, li fa ne waxuñu la ko de. Mooy ñu bugg a dellu si waat dundu seen culture, bugg a dellu si waat dundu seen diine, te ñu gëm ko ci seen xol. Loolu moo fa ne. Naam, loolu moo fa ne. Da ngay fàttaliku benn chauffeur taxi Afghanistan, ba Américain yi envahir Afghanistan, moom chauffeur taxi la, mu dugal benn militaire américain. Kooku ne ko: "Ah, yéen mënu leen résister, da ngeen jàpp ne mun ngeen résister, bu leen sonnal seen bopp, mënu leen résister. Ñun fii." Mu ne: "Waaw, yéen lu ngeen jàpp?" Chauffeur bi ne ko: "Waaw, yéen lan ngeen jàpp bëre bi?" Mu ne: "Ay, bëre bi du yàgg, ay weer la rek wala ay at yu néew." Mu ne ko: "Ah, kon day perte ngeen. Ñun suñu bëre bi ila qiyaami saa, suñu bëre bi ñun." Mu ne: "Waaw, ila qiyaami saa, ba bés penc rek la bëre ba di jeex." Gis nga bëre diine, ku gëm diineem, ila qiyaami saa, boo ko songee rek am nga problème, parce que du bàyyi. Te moom li muy mébét mooy na ca dee nekk shahid. Kooku neexul a jàppanteel de. Yow da nga ko bëgg a coloniser, da nga ko bëgg a jëriñoo, da nga ko bëgg a dundee. Moom mu ngi bëgg yow na nga ko rey, fekk moom dee na ci yoonu diineem. Loolu neexul régler de. Li koy régler rek mooy bàyyi leen seen réew, ñu organiser seen réew bas. Mais fekk loxo biti mu ngi ci, jàmm du am jamais. Kon loolu ñu dal di ko bàyyi xel, parce que ay yoon la yoo xam ne ñoom dañ ciy jaar. Kon Borom bi subhanahu wa taala mu ne yéen a ngi rey ñii, mooy taqtuluuna anfusakum, yéen a ngi génnee ñale, wa tuxrijuuna fariqan minkum min diyaarihim, yéen a ngi leen di génnee. Waaye li gën a doy waar nag, lu ñuy bara bàyyi xel, li Borom bi wax ne tazaaharuuna alayhim bil ithmi wal udwan. La ilaha illa. Yéen a ngi dimbalante ci seen diggante pour lor ñii ci lan? Ci bàkkaar ak noonoo. Xoolal Occident, ñu ñuy dimbalante ñoom pour rey ñu, pour rey la rek, rey la rek, alak la, bul am, bul xam, bul man, bul tekki. Bas bu dee diine islam moom laa kooku moom bokkul. Te ñoom ñëpp ñoo jàppante de. Léegi nag am nañ benn slogan, buñ la buggee faagagal ñu ne terroriste la, xalaas, kenn du wax, kenn du wax. Te rébellion politique bu amee, ñu reyante ba sonn, ñu ne non, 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 dañ koy war a régler, dañuy def nangam, dañuy dem fee nangam, dañuy def nangam ak nangam. Mais islam moom, bu ñu nee islam rek, wu loolu doy na. Te ni ñuy xelaatee, la ilaha illallah. Man toog naag ñaari ministre, kii ministre culture la, mu ne ma: "Imam, li ma gëm laa lay wax, te looloo nekk ci ñun, képp ku teg kaala am sikkiñ, terroriste la." Ma ne ko: "Yow loolu gàtt na di, monsieur le ministre." Mu ne loolu la ñu woon, fu attentat nekk rek borom kaala ak sikkiñ ngay gis. La ilaha illa. Yow xoolal xelaat terre à terre bi, mais xoolal lii rek, koo xam ne nii lay xelaatee.
Mais loolu doy na waar de. Keneen ki mu ne: "Imam, man la ma lay wax duma la fenal, bëgguma wax parce que daa tuddoon xeetam, bëgguma koo tudd. Mu ne: "Duma la fenal, li ne ci man moo nekk ci ñun ñëpp, ñemewuñu leen, ñemewuñu leen." Ma ne ko: "Waaw, lu tax nga ngeen ragal ñu?" Mu ne: "Konteel." Mu ne: "Yéen da ngeen a yore discours pertinent, ñemewuluñu leen." Mu ne ma: "Ñaar, da ngeen a jege askan bi, ku leen bugg a gis gis leen." Mu ne: "Ñett, da ngeen a amal askan bi njëriñ." Mu ne ma: "Ñeent, da ngeen di former ay terroriste." Mu ne lii moo tax ñemewuñu leen. Un ministre de l'intérieur, est-ce que kooku li mu wax, est-ce que nekkul dañ ko dicté? Wax na, am na ci yoo xam ne réalité la, mais am na ci yoo xam ne lii, xoolal lii, ñoom nii la ñuy xalaatee de. Loolu nag mooy fikrul yahudi, loolu mooy xalaatu yahud, loolu mooy plan boo xam ne ñoom tëraloon nañ ko, ñu avancé, ñu gis ne jafe na ba léegi kenn tuddatu ko presque, mondialisation. Est-ce que yéen a ngi koy dégg léegi? Ah, am nañ beneen slogan bu ñuy tudd léegi de, léegi du mondialisation, léegi lan la ñuy wax? Ordre mondial, xaw ma lan, les nouvel ordre mondial. Bu njëkk mondialisation lañ doon wax, te mondialisation fàtte nañ ne islam mooy mondialisation, ndaxte Allahu mooy rabbul alamin, mooy alamin. Te ñoom seen mondialisation bi ñu tënkoon daa am yu ñu jëloon rek, benn relation. Ñoom loolu la ñu jëloon, relation. Ñaar, économie. Relation Yàlla bu mu ci nekk, économie Yàlla bu mu ci nekk. Moo tax ba fii ñu tollu tey, boo formé woon parti boo xam ne nga ne man jullit la, damay woote ci li ma gëm, duñ la may récépissé, jamais, duñ la ko may, déedéet. Kon nag mbir yi daa am lu laxasu de, te kulluhu min al yahud, lépp foofu la jóge. Moo tax mu ne tazaharuun bi maana tataawanuun, da ngeen di dimbalante ci seen diggante, dimbalante ngir lan? Bil ismi wal udwan, ci luy indi bàkkaar ak luy indi noono, ci ngeen di dimbalante. Ku leen neexul ngeen faagaagal ko, ku leen neexul ngeen sàkkal ko pexe, ku bokkul ak yéen xelaat ngeen fexel ko, kuy leeral mbon gi ngeen di jëf ngeen sàkkal ko pexe. Te yéen nag jaral na leen ngeen dimbalante ci. Léegi baatu terroriste, ça y est, mënoo ci dara, kenn du ko définir. Te ku ñu mere ñu ne terroriste nga. Buñ la dóoree kenn du wax, buñ la reyee kenn du wax, buñ la tëjee kenn du wax, ñu ne waa parce que terroriste la. Hakada mbir yu terre à terre yii. Loolu moo tax nag ngir jàmm am du yomb de. Borom bi subhanahu wa taala ne te da ngeen di def liñ leen tere, wa in yaatuukum usaara tufaaduhum wa huwa muharramun alaykum. Mu ne prisonnier de guerre bu amee, yéen da ngeen di def échange, te tere woon nañ leen ko. Waxoon na ne prisonnier de guerre déedéet, dañ leen koo tere woon. Te mu ne yéen xam ngeen ko, xam ngeen ko, dafa araamoon ci yéen. Naam, wa in yaatukum usaara, usaara mooy ku ñu jàpp ci xeex, tufaaduhum, ngeen laaj leen alal, ñu jox leen, ngeen bàyyi leen ñu libre, ñu dal di dem. Mu ne loolu ngeen doon def, wa huwa, ci loolu jël alal boobu, muharramun alaykum, dafa xaraam, dañ leen koo tere, bu leen ko def. Ixraajuhum, génnee leen it dafa xaraam. Loolu am benn xew-xew ci gazwatu Badrin. Ba ñu jógee ci gazwa bi, am na ay prisonniers, ñu indi leen, yeew leen. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def tashaawur, mu ne waaw, léegi nag du ñuy def? Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu mu ne man daal li ma gis, amuñu alal, ñii borom alal lañu, nañu ne ku nekk na indi alal ñu jox ko mbokkam rek, ñun itam ñu am fond mun a jëndi ay xeexukaay, parce Parce que il faut ñu am fond. Mu ne Umar, loo ca xam? Mu ne ko lii mooy première rencontre suñu diggante ak ñoom. Jàpp nañ leen, ñu ngi nii, ñu teg leen fii. Seetal ñi ñu jàpp, ku ci nekk mbokkam a ngi fii, nga jox ko ndigal mu rendi ko. Xalas, nga jox ko ndigal mu rendi ko. Kii mooy première rencontre. Il faut mu serré, il faut mu métti. Ñaari xelaata ngo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeng ci bopp Abubakar, Yàlla wàccee Qur'an. Mu ne bu nekk doon sama yërmande, dinaa leen mbugal. Première rencontre ngeen di jël xaalis, première rencontre du noonu, da ngay def ba mu saf, ndax deuxième rencontre bi négociation day yomb. Hakada xelaatu Omar ibn Khattab. Kon état ni muy demee lépp Alquran joxoñ na ko, te da lay nettali li passé ni mu demee woon, mu wax la ba pare, mu ne la boo deful nii nag, lii mooy ñëw ëllëg, lii mooy ñëw ëllëg. Ñeneen ñii taxaw assemblée ne dañuy xelaat nag, est-ce que xam nañ li ñëw ëllëg la? Est-ce que tenir nañ compte ci li passé la? Moo indi coow yi, mais sinon coow du bari, mais looloo indi coow yi nag. Kon borom bi subhanahu wa taala jox nañu ay exemple, mu ne yii amoon na fi te lii la ñuy def. Mu ne yéen banu Israil, maa ngi leen di poser question: afa tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd? Waaw, lu tax yéen da ngeen ni ngeen di doxalee, da ngeen di gëm lenn ci téere bi parce que arrangé na leen, ngeen weddi leneen li parce que bëggu leen ko? Mu ne ndax yéen position boobu ngeen bugg a jël, gëm lii weddi lale ci benn téere bi, nangu lii bañ lale ci kenn ki la digal mooy tabaraka wa taala wala sab yonent? Ndax loolu moom, loolu ngeen bëgg a def? Bu dee loolu la, fama jazaau man yafalu dhalika minkum. Kon ki def loolu lan la yeyoo? Fama jazaau, lan la ñuy feyee, dhalika, ku def loolu, koo xam ne def na ko ci yéen, luñ koy feyee? Gaa yi tontuwuñu. Mu ne illa xisi, xanaa ñu toroxal ko, xizyun fi lxayaati dunya, xanaa ñu toroxal ko ci aduna, toroxal ci aduna. Benn toroxtaande ci aduna bi jàll na, ñu ngi xaar ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñëwagul. Premier toroxtaande bu dee banu Israil mooy Hitler. Kooku moom jàll na, kooku moom def na leen suu al azab Hitler. Moo tax gis nga coow yi ci am, gis nga nangam nangam yi ci am, daje yi ci am, déggoo yi ci am, formation yi ñu ci def, problème yi nga xam ne yépp am nañu ko, ak dig bi ñu digoon yahud, dig bi ñu leen dig waadu Balfour yi nga xam ne moo taxaw woon affaire étranger jamono jooja ci Britannique, moo leen digoon, mu ne danaa leen wutal état, mais Ouganda la leen digoon, ñoom ñu bañ, ñu ne ardul ajdaad, ñu ne ñoom fa seen maam yi doon jaar rek. Kon ñu dig leen Palestine, dig boo xam ne fesaluñu ko. Mais booba ba tey xoolal fitna ak musiba yi nga xam ne mu ngi am Moyen-Orient, mënul am jàmm abadan lu dul problème boobu. Faqat problème boobu mënul am jàmm. Ki fi njëkk a def position jàmm tuuti moo doon Anwarul Sadat. Mbokkam yépp bàyyi ko, mu ne bu yeboo mbokkam yépp bàyyi ko, parce que moom li tax mu nangu, dañoo xeex Sinaay ba ñu nangu yépp, ba nga xam ne dara desatul, mooy ñu dugg dem Tel Habib. Léegi nag militaire yooyu doon xeex, ñu nangu seen char de combat yi. Ba ñu nangoo char de combat yi, ñu analyser ko, ñu gis am na ci yoo xam ne 0 kilomètre, 0 kilomètre. Waaw, 0 kilomètre yii fu ñu jóge? Ay avion ñoo leen fi wàccee. Ñan ñoo am capacité wàccee foofu yooyu ci ay avion? Amérique. Ñun mënuñu xeex ak Amérique. Anwaru Sadat mu ne léegi moom jàmm rek. Ñu wax mu ne jàmm rek, arab yépp bàyyi ko, moom mu signé. Moo tax Égypte xaw a dal.
Hakada. Kon situation yi boo leen làqarte, da ngay gis ne mbir mi doy na waar de. Mbir mi daa doy waar. Nit ñi dañu tëdd di nelew rek, waaye bu ñu yeewu woon ni kon yu bari day kii de. Kon borom bi subhanahu wa taala loolu la leen wax. Kon ki jëf loolu, toroxal ko rek ci aduna, ci dundu aduna bi torox. Wa yawma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi al adab. Mu ne bu bés penc ñëwee nag, ñu delloo leen ci mbugal bi gën a métti. Ci banu Israil la ko Yàlla wax, ak ci alu Firawn. Wa adxilu ala Firawna ashadd al adab. Mbugal yi gën a métti, ndaxte ñoo ëpp féttéerlu. Wa ma Allahu bi gaafilin amma taamaluun. Yàlla day moom sàgganeewul li ngeen di jëf. Ulaika alladina ishtaraw alxayata addunya bil axira. Ulaika, ndaxte ñooñu, ishtaraw, tànn nañu, alxayata dunya, dunduk aduna bi, bil axirati, ñu bàyyi bub alaxira. Xoolal, ñoom amuñu programme alaxira abadan. Ñun amuñu programme alaxira. Bu ma nee ñun, suñu constitution moo tax may wax. Amuñu programme alaxira. Non, non, non. Programme fii rek, aduna rek. Kon ñun aduna rek la ñu considéré. Jàpp nañu alaxira daa amul. Te alaxira nag dañ ko war a bàyyi xel de. Naam. Borom bi ne nag ñii, fala yuxaffafu anhumul adab wala hum yunsaruun. Fala yuxaffaf, duñ leen woyofal, al adaba, mbugal, wala hum yunsaruun, te duñ leen jàppale. Lii la Yàlla joxoon ci banu Israil. Débordé nañ tuuti, mais dars yi ñu war a jot ci loolu rek, incha Allah, mooy sharia leeral na ne fokk am ñuy fàttali nit ñi, fokk am ñuy orienté nit ñi, fokk loolu am. Bu amul rek dund bi du dem, du dem. Ñaareel bi, li jiitu ci orientation mooy ñaax nit ñi nañu jaamu ji Yàlla, teg ci lépp luñ ciy mun a teg. Ñetteel bi, def njekk lu war la, moo xam ci waxin, moo xam ci jëf, ci ñi Yàlla tudd, ci ay waajur, ay jegeñaale, ay jirim ak ñi mënalul seen bopp. Ñeenteel bi, jëflante ci teggiin ak considération lu war la. Jëflante ci teggiin ak considération. Tey coowu Afrique lépp loolu moo ko indi. Loolu moo ko indi. Mooy jëflante bi dafa amul, dafa deful kii nii jëflante bi. Mais fekkoon ne jëflante bi ci considération la, état ak état ñooy jëflante, peuple ak peuple ñooy jëflante, moroom ak moroom ñooy jëflante, nga am ma am, nga respecté ma, ma respecté la, kon problème du am. Déedéet. Mais nag fekk ñu ngi jàpp nag sang ak jaam ñooy jëflante, problème ñëw na. Ki am ak ki ñàkk ñooy jëflante, problème ñëw na. Ki am doole ak ki ñàkk doole ñooy jëflante, problème ñëw na. Ki xam ak ki réer ñooy jëflante, problème ñëw na. Ki am sañ-sañ ak ki amul considération ñooy jëflante, problème am na. Loolu moo indi tey problème Afrique wala ak feneen sax fu dul Afrique, parce que foo dem rek, boo demee peuple ba ak état ba déggoowuñu. Lu tax loolu bariwul Occident? Lu tax? Parce que ñooma la, ñoom la. Gannaaw ñoom la nag, ñooy déggoo, ñooy baante, ñooy jaayante, ñooy def nangam. Kon ñu xañ ñu ko ñun. Moo tax ñun mënuñu déggoo ak suñuy gouvernant, parce que nit ñuy gouverner dafa bokkul ak li ñu soxla wala bokkul ak suñu réalité. Loolu moo ñu indil problème, parce que vraiment nit ak sa président, waay waay, yaa axi, waru leen am problème. Waroo koo bañ, waroo koo weer, waroo koo xas, waroo koo saaga. Bal da ngaa war a toog di ko ñaanal, da nga war a toog di ko conseiller, da nga war a déglu ndigalam nga def ko, da nga war a déglu tereem nga bàyyi ko. Bu juumee da nga ko war a nëbbal. Normalement loolu moo waroon a nekk suñ diggante, mais malheureusement, ndax looloo nekk suñ diggante? Non. Képp ku am bët di xool, loolu nekkul suñ diggante, nekku fa. Nu ñuy amee jàmm kon? Ki lay représenté fépp, fépp moo lay représenté, signature am moo valable. Bu fekkee kooku nag yow jàpp nga ne baaxut, jàpp nga ne jubut, yaa axi, loolu, mais loolu problème la.
Coowaay bari rek, mais avancement du am. Mais bés bu defee nii, wallahi kon nga gis avancement boo xam ne mosoo koo yaakaar, mosoo koo yaakaar. Xoolal réew yi avance yi delloon gannaaw yépp ci Asie, xoolal tey ni ñu mel. Boo fa demee nii la, ñoom ak seeni gouvernant dañu nose, dañu déggoo, dañuy dimbalante, dañuy jàppalante. Def leen dañuy def, bàyyi leen dañuy bàyyi. Mais ñun def leen doo def, bàyyil doo bàyyi. Loolu problème la de. Problème bi nag lii ma la wax, loolu moo ko indi. Boo bàyyee say réalité, nga bàyyi li nga xam ne noonu la war a mel, ah, kooku pour nga dajale nit ñi manta ne, loolu mënul nekk. Juróomeel bi, xeetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci lii nga xam ne mooy aduna, wala jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am àllaaxira, li ko indi mooy application bi moo jubul. Mooy téere bi ñu wàccee nañ ko appliquer. Faa yi am ci application bi mooy problème yi am ci société bi. Mbugal bi am àllaaxira mooy faa yi am ci application atte yooyu. Loolu rek moo koy indi. Mais application bi bu jaaroon yoon rek, problème yi dañuy néew lool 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 lool. Ndaxte warul am, dafa warul ne buñ la tooñee jégg leen. Mais yaa xi foofu nu problème, noo def problème am? Buñ la tooñee jégg leen, boo gisee ku mar nandal ko, boo gisee ku xiif leyal ko, boo gisee ku amul fu mu ne fat ko. Mais loolu ñu dem ci application bi ñu am problème, kon am na problème, parce que application bi la ñu wax ne Yàlla bokk, ñu jël suñu application bopp, moo tax ñu am ay problème. Bi ko juróom benneel mooy képp kuy ñëw ci attey islam, tànn la la neex, bàyyi leneen la, atteg yéeféer lañ lay jox, atteg yéeféer, parce que amul tànn, déedéet, lañ la jox lépp ngay jël, amul tànn. Juróom-ñaareel bi, képp koo xam ne nangu la appliquer règle Yàlla, yéeféer lañ koy tuddee, parce que yéeféer mooy ku bañ, kooku dafa bañ. Kon lii lenn la ci li ñu mën a déggee ci aaya yi. Ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, te jéggal ñu, nëbbal ñu suñuy sikk te baal ñu ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.